Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Ngi jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Souhaïbou ak mbokkam Sëriñ Hamsatu Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahad ak seen mbokk yi mbokk Cheikhul Xaddim yépp ak mbokk taalibe yi. Incha allahu ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jotaayu yaru ak yare. Yaru ak yare tey nag kuñ ci àndal di Sëriñ Mbay Mbàkke Ñang, di mbokk mu ngeen miin ci ëtt bi incha allah. Kon sëñ Mbay, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barkeb Cheikhul Xadim. Bokki daaray As-Samadiyya, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi kilifa gi Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Cheikh Souhaïbou, di ko ñaanal sun boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér ba mottali yéeneem ak naalam ci liggéeyal maamam Cheikhul Xadim. Waaye noonu it lañu koy ñaanale Sëriñ Hamzatu Mbakke moom Cheikh Abdou Lahad, sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér ba mottali yéeneem ak naalam ci liggéeyal maamam Xaadimu Rasul. Di ko ñaanal mbooleem njabootu sëriñ bi ci daara ji yépp ak taalibey sëriñ bi. Di nuyu bu baax Sëriñ Sàmb murit bu baax boobu nga xam ne mooy coordonné liggéey bi ak jataay bi, te du ko jaajëfal bu baax, di ñaan sun boroom dolli ko defal tawfiq. Kon nu fas yéene dëkk ci tomb bi nga xamante ne ji mooy yaru ak yare, te am na kilifa yu ko daa taxaw, waaye xaj na xataayu waxtu wi wala xat-xati jamono tënk leen. Nu fas yéene dëkk wuutu leen ci tomb boobu di yaru ak yare incha allah. Kon mu mel ni li nga xamante ne ji mooy thème bi di yaru ak yare, di lu ama am solo, di loo xam ne mënta ñàkk ci kenn nit ku baax mu ngànnaayoo ko. Day mel ni wàccaay la woo xam ne képp ku baax kun masa tagg rek waaje na ci wàccaay woowu muy yaru, waaye waajal na ci ak njabootam, ñam jaboote ci deret ak ñam jaboote ci pas-pas, ci yar leen. Ndax li ci jëkk mooy yaru. Mu doon baat boo xam ne baat bu mat di yaatal la, baat bu mat di waxtaane la, ndax yaru mooy loo xam ne lépp lu jag ci àdduna bi ba suñ boroom jagal dogalee àdduna bi door ba suñ jonni yàllay tey, lu fi jag rek ab yara ko jagal. Waaye man nga it ne bi aadama wàccee ci kaw suuf ba suñ jonni yàllay tey, lu fi yàqu rek ak yara di ko moo ko yàq. Ndax mbon gi nga xamante ne ji feeñ na ci jamono ji, dem ba ëppi loxo, dem ba ëppi doole, dem ba ñiy communiquer bis bu set nuy wax ci loolu, waaye mel ni seen wax ji daa amul benn njariñ ca loolu, amul benn jeexit bu mu ci def. Lu ko waral mooy ak yare di ko moo tasaaroo, zaharal fasaad fil barr wal bahr. Yàqute googu feeñ dara jiituwu ci ak yare di ko. Waaye tey nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy tagg ak def leen ay référence, ñoom ñëpp li waral loolu mooy ab yar. Tàmbalee ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal lam wax: adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Man Yàlla sama borom moo ma yar, Yàlla ma ma yar itam moo rafetal sama yar. Moo tax bi ko Yàlla yaree taaralal ko jikkoom ba jikko ji taaru lool, mu wëlbati ko joxor bi ko taggu ko ci wa innaka la ala xuluqin azim. Kon sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne ji mooy modèle bi, mooy exemplaire bi nga xam ne ci ñëpp Ci diine ji ci moom lañ war a sukkandiku, ci moom lañ war a dellu, mooy ki nga xam ne moo gën a rafetub yar, ndax boroomamam tabaraka wa taala moo ko yar. Gis nañu ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, moom itam yar bu rëy bi nga xamante ne jii moo nekk ci moom, nga xam ne mbooleem mag ñi ko xam di ko jàngale ak di bind ci moom wax nañ ne teggiin ya daa dem ba lamboo kerso goo xam ne du ne jàkk nit mukk ne ko xajje, da koy tere sax. Moom Sëñ Tuubaa boo demee ci nax ju léeg-léeg nga gis muy wax bay wax naan raamiqan wala raamiqal basar, ne xajji nit ki fixé ko ci gis bokkut ci ay teggin. Sëñ Tuubaa moom moo tam yaram bu rëy boobu am na fu muy waxee ci biir xasidaam yi, nee na moom Yàlla ci bopp moo ko yar. Rabbaaniya naafiul wahhaabu ashkuruhu maa dumtu xayyan bi qawli alhamdulillahi. Yàlla mi nga xamante ne ji daal mooy ay aji jariñe ja, moom sun borom tabaraka wa taala moo ma yar man Sëñ Tuubaa. Moo tax nag feek maa ngi dund, cant gi du denc di bàyyikoo ci man di jëm ci jëmmi Yàlla ji di del ci kawam, fekk maa ngi dund di ko sant ci yar boobu nga xamante ne ji moom la ma sunu borom yar tabaraka wa taala. Léegi xoolal kon ñooñu nga xamante ne ji mooy ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëwriñam ji di Serigne Touba, sun borom yaral leen boppam, teg leen ci kanam nit ñi ñu nekk ay jàngalekat, nekk ay royuwaay yoo xam ne wet goo roy ci ñoom rek mën a jariñu àdduna ak alaxira. Ba sun jonni Yàlla tey fii nu toll nii, mën nga ne lu jag rek ñoom ñaar ñooñu ñoo ko jagal. Lan moo leen ko may? Yar bu rëy bi nga xamante ne ji moom la sun borom def ci ñoom. Waaye xoola yàqkat bi di Iblis itam, nga xam ne ko yaree di ko Iblis la gën a yaree di ko, xoola lim yàq. Xam nga ku dem ba jàkkaarloog Yàlla ne ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, xam nga ponkal mu toll ni Yàlla nga dem ba tolloog Yàlla jàkkaarloog moom ne ko maa ngi giñ ci sa màgg yi, sa jaam ñëpp laay bewloo, illa ibadaka minhumul muxlasin, xanaa sa jaam ñi nga xam ne ñu sell dëgg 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 lañ te nañ ma xaw ma ci ñoom pexe. Xam nga ko mën a dem ba tolloog Yàlla jàkkaarloog Yàlla di waxanteeg moom ci anam bi ak reewande ak xamadi, foofa itam fa la yem. Kon da ngay gis ne kii gën a réew ci àdduna bi muy Iblis, lu yàqu moo ko yàq, moo ko njabootam. Waaye ki gën a yaru ci àdduna bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëwriñam ji di Sëñ Tuuba, lu fi jag noo ko jagal noog seenu njaboot. Kon yaru lu am solo la. Ab yar itam doon na loo xam ne Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu jàngalan nañu gëdd ji nga xamante ne ji ab yar am na ko. Ndax Sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne ab yar li tax amut moroom, day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom, kala yarul rek kara nax. Ab yar day tax nit ki gën ay moroomam, am nga ne lu rëy fa boroomam, daan ne ku la yarut nag nax na la. Ci biir way yooye day wax ba yàgg mu ne ku la joxoon ay junni it te fa bu la yar teg ca it, léegi nga gis junni yarot boroom ab yar for ko te sex. Xoolal da wéyal wax ji sax ba yàgg mu ne ab yar la dee fi rawe nit, ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sute nit, ndedu alal mbaa yu yàq. Gis nga ab yar mooy loo xam ne ba àdduna sosoog léegi mësagoo gis ko amub yar ñu boole ko yar ba toroxal. Gisees na ko bokk ci askan wu rëy, la daraja jëy rëy rëy ak la askan wa di rëy rëy ñu xëy ko toroxal. Giseef na ko am alal ju bari, la alal jay bari bari ak la tur way bari bari ñu xëy ko booleeg loola lépp toroxal. Waaye mosoo gis ci àdduna ku am ab yar ñu boole ko yar bi toroxal, loolu musta am. Moo tax itam ki nga xamante ne ji dafa yaree di ko, wolof day wax ne lum yor moomu ko. Ki yaree di ko, wolof yi nee ñu lum yor moomu ko. Sëriñ Tuubaa sax wax na ci ay waxam ne at-turuqul muusilatu ilallahi ala adadi anfasil xalaiq wa aqrabuhum ilallahi al adabul mardi. Sëriñ Tuubaa nee na yoon yi nga xam ne ñooy àggale ci Yàlla, ñooy jokkale ci Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na toll na ni nokkati mbindeef yi, nokkati mbindeef yi niñ baree. Sëriñ bi nee na yoon yi àggale ci Yàlla toll na noonu, daan ne waaye wa ca gën a jegeñ sun borom gën caa gaaw a àggale jaam ci borom bi daal, Sëriñ Tuubaa nee na mooy teggiin yu nu gërëm.
Fi ne moo tax yoonu murit bi Sëñ Tuubaa ñëwee ci kaw al adabul mardi yi la ko fonde, muy teggin yun gërëm. Fi ne moo tax ku réew du murit, ku réew rek du murit, ndax yoon wi Sëñ Tuubaa munu koo fonde ci ay teggin yu nu gërëm, nga ñëw bokk ci yoon wi ba pare ne dangaa def ku réew ba pare bokk ci yoon wi. Déedéet, mënta nekk. Yaru rek, ku yaru rek moom la yoon wi accepté, ku yaru moom la yoon wi di tudde am murit. Waaye koo xamante ne ji amutub yar, kooku yoon wi neneen la koy tudde, waaye kooku mënta bokk ci murit gi. Moo tax Serigne Touba jox ko gëdd ba Nahju Qadaa il Xaaj bi mu koy woy ci biir téere ba sax ma ngi koy wax naan: haza wa inni al yawma zu ijaaba ba'd al muridina zawil inaaba qad talabu nazman xawaa ta'adduba li yata'addabu wa zaaka wajaba. Nga xam ne ci biir Nahju Qadaa al Xaaj, Nahju Qadaa il Xaaj boobu nga xam ne sëñ baa ngi ci wax naa lenn ci murid yi ñoo sàkku ci moom wala ñoom lay wuyu ngir ne ñoom dañoo sàkku ci sëñ bi mu defal leen aw woy woo xam ne danañ ca yaroo, danañ ca làq ay yar ak i teggin. Sëñ bi ne loola de lu war la. Loolu waral mu daal di ñëw taalif Nahju Qadaa il Xaaj. Ci biir Nahju Qadaa il Xaaj moom sëñ Tuubaa mi ngi ci wax naan képp koo xam ne am na leneen loo xam ne du yar ak i teggin, loolee la sàmm dem topp ko, na ko leer na des na ko xañ ak texe te des na ko xañ ak jariñu. Kon nekkate texe ak jariñu fenn rek la mën a amee, mooy ci biir ab yar ak i teggin. Waaye nit ki mënta amee ak texe wala mu amee jariñu feneen fu bokkul ko yar ak teggin. Kon naka texe gi ni raas, jariñu gi ni raas, lépp suñ boroom mu ngi ko mbëppastal ci biir yar ak i teggin. Ab yar ak i teggin doon loo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na yaru muy ay teggin mooy loo xam ne ci àdduna ak àllaaxira mooy ngën ji denc, mooy ngën ji trésor. Tey nag moo gën ci wàccaay woo xamante ne ji rek nit da koy waaje. Sëñ bi nee na la ca gën mooy ab yar, mooy ab yar. Bari na loo xamante ne ji yaa ngi koy gis tey jii fii jamono toll ci mbedd mi, ay nit di ko def, ñu ci baree bari ñàkk amub yar rek moo leen ci yóbbee. Bari na ci ñoo xamante ne ji ña nga ca kaso ba, la leen fa yóbbu ñàkk amub yar rek moo leen fa yóbbu. Mu mel ni ñàkkub yar googu sax tey boo koy xool dafa mel ne dafa law ba àgg ci secteur yépp. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne ji même ci biir yoon wi day mbubboo am murit, waaye amut ab yar, amuti teggin, ndax day def koo xamante ne ji xaj na jàngi na ba ñëw yor ay téeréem, waaye day mel ni mooy kilifa ak boppam, mooy jox boppam ndigal, mooy wax lu ko neex, amaana sax mu ubbi site internet boppam, lu ko neex publier, xamul lu war a génn, xamul lu ñu war te génn, xamul ndigal, yoonam nekkul ci ndigal, du doxe sañ-sañ. Mel ni koo xamante ne ji da ngaa nekk ci loo xamante ne ji yow sa yëfi bopp la ba am nga sañ-sañu jëfandikoo ko nu mu la neexee. Loolu ñaare ko amub yar du ko def. Ab yar itam bokk na ci li ñuy xàmmee ki am ab yar ak ki amutub yar mooy am kilifa. Ki amub yar day am kilifa, ku amutub yar nag du am kilifa. Moom daanaka mooy moom boppam rek, fu ko neex dem, lu ko neex wax, lu ko neex def. Waaye nag dees na ko misaal ci àll bi boo ci duggoon, rëbb bi nga xam ne dafa gàddu ak fitalam wala mu gàddu ngànnaayam la muy rëbbe, moo xam lu mën di doon. Gis nañ ne buy rëbb di rëbb di rëbb ba agsi ci lu mel ni gileem, da koy teggi, donte ne kenn topp ci ginnaawam. Boo agsee ci lu mel ni aw nag, da koy teggi, donte ne kenn topp ci ginnaawam. Boo agsee ci lu mel ni xar, da koy teggi, ndax lan? Xam na ne am na kilifa, am na boroom. Waaye fu mu séenee la nga xam ne lu mel ni till la, wala mu seen lu mel ni jaar, wala xeet yu mel noonu nga xamante ne ji ci àll bi lañ dëkk, amuñu kilifa, da ngay daal di gis mu daal di daw rek jawal ci ñooñu, daal di teggi ñii ñëpp. Te moo ne ñii kenn topput ci seen ginnaaw, moom kenn topput ci ginnaawam, waaye kee daa am kilifa, daa am boroom. Kon am kilifa bokk na ci li koy wundu ak li koy sabab mooy amub yar. Ki yaru rek kay am kilifa, waaye ki yaru wut du am kilifa. En général internet bi boo xoolee ñi fiy dàqa def toj-toj yi, ñi fiy dàq wax toj-toj yi, ñi nga xamante ne ji ñoo gën a ñàkki teggiin sunu kilifa yi, ñàkk leen worma, jaxasi réew mi, Nga xam ne warmaalatun kenn, booy xool ay jëmm yu amut kilifa lañ. Lan moo tax? Dañoo amut ab yar. Ab yar itam bokk na ci li tax mu baax. Nit ki saaye bu yaroo, conscience am day sax ci moom. Conscience mooy li nga xamante ne ji moom la arab di tudde an nafsul lawaama. Nafsul lawaama mooy bakkan bi nga xam ne wala xel mi nga xam ne saay bu nit ki jëmee ne bërit jëm ci lu ñaaw wala mu xalaat ko, moo koy jàjji: ah, yow de loolu du sëb cër, yow de séenoon na feneen fu foofu, yow de waroo def loolu, yow lii bu ko diw déggee nooy def, lii bu tasaaroo ci réew mi nooy def. Nga xam ne bakkan boobu lay jàjj ba yow da ngay mujj doon koo xam ne da ngay am mbañum rus. Léegi bakkan booboo tam nga xamante ne ji muy nafsul lawaama boobu, même bu nit ki demoon ba defu ñaawteef ba dikk toog, mooy wëlbati ko dalaat ci kawam di ko yedd: ah, wàcce nga sab ànd de, yow de xam nga ne lii nga def waroo ko woon a def, yow de séenoon nan la feneen fu dul fii, yow de xam nga ne kii nga àndal waroo ko àndal. Bakkan boobu lay jàjje muy nafsul lawaama. Loolu la arab yi di wax nafsul lawaama, moom la tubaab di wax conscience. Conscience boobu nga xam ne nag mooy yedd nit ki di ko delloosi. Conscience boobu dañoo wax ne saaye bu nekkee ci nit ki di ko digal te defut bawut, bu yàggee conscience boobu day xaru. Ñaare boo xoolee ko yaree du ko dëgg du am conscience. Conscience boobu day xaru ndax su lay digal ak di la tere defoo ko, faalewoo ko, dañoo wax ne bu yàggee day xaru. Bis bu xaroo nag ki la nit ki di tabbi ci mbañum rus duutu ko am, duutut am lu muy jomb, duutut wormal kenn, duutut faale kenn. Fi mu ne ñu bari ñi ngay gis ci internet bi ñuy wax ay toj-toj, seen conscience daa xaru, amatuñ contrôle boo xam ne daa nekk ci biir di leen contrôler, amatuñ ko ndax seen nafsul lawaama xaru na. Nit ki nag saaye bu demee ba ñàkkub yar, ba ñàkkub yar, bu ñàkkub yar gi demee ba fës, nafsul lawaama bi day xaru, mooy conscience bi. Looloo waral ñi nga xam ne Yàlla da leen a natoo loolu, dégâts yu ne ngay dégg ñu di ko wax ak di ko def ak di ci tàbbi. Ñu gis ne ab yar ak i teggiin am na solo, am solo goo xamante ne ji mboolem gaa yu baax yi ni tagg yépp la nekkoon seen wàccaay, la nekkoon seen gànjar, la nga xamante ne ji lu ñu fonkoon la, daawuñu ko sàggane benn yoon, mooy yaru. Waaye ni nu yaroo ci seen jëmm nag ba nga xamante ne ji kenn ku nekk ci ñoom sax bu daa bàkku wala bu daa sant Yàlla, lam daa sant boromam tabaraka wa taala da cay boole yar bi ko sun borom tabaraka wa taala yar. Loolu ku baaxoo yër mbindi gaa yu baax yi di nga ko ci gis. Gis nga Cheikh Mamadou Lamine Baara moom Sëñ Tuubaa ba muy woy boromam naa ko: xëddaytani yaa haadiyan allamtani shaqaytani kasa safa rabbaytani. Gis nga ko, rabbaytani, yar nga ma, allamtani yaa rabbi min ladunka ilman yaqini al aza wa shakka. Nga xam ne daa bokk sax ci sant gu ñuy sant seen borom tabaraka wa taala ki seen biiri wax mooy yar bi leen seen borom yar, dañuy wëlbati ko di sant Yàlla ci loolu. Wax naa la ne la yonent bi ne woon na sama borom ma yar, rafetal sama yar. Sëñ Tuubaa ne Yàllaa ma yar, moo tax fekk maa ngi dund di ko sant. Sëñ Baara ba muy wax ay yu bari yu ko borom bi tabaraka wa taala defal ca biir yooyee, nee na ci juqet yar bi ko sun borom yar na ko rabbayta ni yow Yàlla sun borom yaa ma yar. Kon da ngay gis ne ab yar lu ama am solo la. Moo tax ba fii jamono toll sax Cheikh Mamadou Moustapha jàngale woon na ci jàngale mu am solo. Newoon na saaye boo doxee ba dajee koo xam ne yaruwut, sëñ Muudu Moustapha nee na na nga jàpp ne bañ lay yar taya tax. Nee na adduna saaye boo doxee ba dajee koo xam ne yaruwut, Cheikh Moustapha nee na yow jàppal ne bañ lay yar taya tax. Ndax bari na rënkum jooy dégg ci mbedd mi, dégg ko ci pénc mi, kenn ku ne da àtte ñaar ñoo xamante ne ji dañoo yaruwut, ñaare ñooy daje. Waaye ñaare néew na nga dégg ko yaru ak ko yaree du ko ñu àtte leen, néew na. Loolu lu néew a néew lay am, ndax ki yaru bis bu nekk day def lee Cheikh Moustapha waxoon, day xam ne moom biñ ko yar taya tax, te ginnaaw moom am na yar rek, am na lum tanee kii, am na lu ëppalee kii. Loolu feeñ na ci biir Nahju Qadaal Xaaj. Sëñ Tuubaa di misaal benn waay boo xam ne mi ngi wax naa wala qad amurru ala laim yasubbu nii wa anfusum aqul la yaani nii. Nee na benn waay ne damaa romb ab kàccoor, ab saay-saay, nee na mu di ma ŋaññi ak di ma saaga ak di ma xas. Nee na ma feneti ne ah, kee da waxut ak man. Nga xam ne même ki nga xamante ne ji ab yaram àgg na ji mu romb ni mu ne ko eeyu ko, woo ko ba nga xamante ne ji wuyu na ko, ba nga xam ne xam na ne moom lay waxal, jaar na ci aw turam, mu ŋàññi ko, xas ko, saaga ko, mu feneti.
Nekkee waxuma. Nga xam ne loolu daa bokk li jëmm ji def, daa bokk ci makaarimal axlaax, muy ngën jaa teddi jikko. Loolu nag lu koy maye mooy ab yar ak i teggin. Ab yar ak i teggin itam fii jamono toll nii tembe, lu yàqu lu bari, wax naa ko ci njëlbéenu waxtaan wi, ñàkkub yar moo ko yàq. Ñàkkub yar moo ko yàq, ñàkki war ma moo ko yàq. Ndax bokk na ci ñàkkub yar muy ñu baree baree bare tey jii da ngay gis ne ñi ngi dem di dal ci suñ yoon wi, xaj na ñuy dal ci kilifa yi, wala ñuy dal ci donga yi, wala ñuy dal ci pas-pas bi, wala muy dal ci doxin wi. Boo yaroon da ngay maandu, ndax bokkoo ci. Ndax nit ki lépp loo xamante ne ji min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bokk na ci liy rafetal lislaami nit ki lu yoonam newul mu maandu ci. Ki yaru nag ñaare lu yoonam nekkul da ci maandu. Moo tax sëñ Saliou daa wax ne yaree di ko ngi tàmbalee ci bëgg a yar koo yilifut, bëgg a yar koo yilifut. Kon nekkete yaree di ko li nit ñi jàpp ne ak yaree di ko la mooy nekk ci mbedd mi di jëf yenn jëf yu ñaaw ji ak di saaga ak di xaste, ñu jàpp ne loolu yaree di ko la. Loolu nekkete benn tomb la ci biir yaree di ko, waaye nekkete yaree di ko gën naa yaatu loolu. Sëñ Saliou mi am ak dégg jàngal nañu ko ba ne mi ngi tàmbalee ci bëgg a yar koo yilifut. Loolu nag da ngay gis ne léegi bari na, da ngay gis ñoo xamante ne ji dañuy bëgg a yar benn kuréel boo xam ne yilifuñ leen, gàdduwul seenu dund, gàdduwul seen dara, bëgg leen a yar. Looloo tam bokk na ci li nga xamante ne ji day yàq lu bari fii jamono toll. Moo tax sëñ bu mag bi daa wax ne yaru dina leeral ab xol, yaru dana jegeñal nit ki àjjana, yaru dana waral nit ki am aw tagg ci ay dëkkandoom ba foo ko tudde ñépp na diw de ko baax la, wax ci moom lu baax. Yaru dana tax nit ki sori sawara. Yéent yi yëpp sëñ Tuubaa ne na yaru da koy jural nit, nga xam ne danga dem ba sa xol day leer laab, te julli gu bari mayu la ko, woor gu bari mayu la ko, werdu yu bari mayu la ko. Lan moo la ko may? Ab yar rek ak i teggin. Nit ki dina dem ba ne sës rëkk ci àjjana, ndax àjjana moom ku réew du fa dugg. Suñ borom moom kenn du ko dikk ak réew. Loolu sëñ Tuubaa moo ko jàngale. Sëñ Tuubaa moo ne nit ki ay waajuram nañ koy yar, wala mbedd mi yar ko, wala bàmmeel yar ko, waaye yàlla kenn du fa dikke ak réewande. Loolu ko tedd ki wax na ko. Daan ne ba ca jëkk nag moo gën a woyof, mooy say waajur yar la. Ba ca toppit moo ca tane, muy mbedd yar la. Ndax yarub bàmmeel wala xiyaasu billahi yàlla na ko yàlla umpale. Kon yàlla kenn du dikk ci moom di def ko réew. Loolu moom xel xalaatu ko. Yaroo tam dana waral nit ki am aw tagg, ba boo nee diw ñu naa kooku de daa yaru. Nga xam ne fi mu ne loolu doy na sëkk aw tagg. Tudd la rek mboolem ko fa ne ak a yaru. Loolu tagg wu nit di am rek, tagg wi mën nga ne daanaka féete na ko kaw. Diw rek ñëpp maase naa moom de daa yaru, moom de daa yaru. Loolu nit ki mën na ko am aw tagg ci mboolem ay dëkkandoom, nga xam ne ñim dëkkal, ñim bokkal ab koñ, ña muy fréquenté, ña muy faral di seeti, ñam bokkal barabu liggéeyukaay, ña muy jëflanteel, ñëpp kenn ku ci nekk mu won la ab yar ak i teggiin, ba ñëpp dañuy maase ci buñ tuddee diw ñoom ñëpp naa diw de ko yaru la. Waaye ab yar itam day soril nit ki sawara, te itam nit ki lépp lu koy soril sawara rek jar na mu xar ca tànku tubayam. Ndax sawara moom sallallahu alayhi wa sallam nee na inna ahwanu ahla nnaari azaban yawma alqiyamati la rajulun tuudau fi axmasi qadamayhi jamrataani yaxli minhuma dimaaxu. Sallallahu alayhi wa sallam ne ki gën a woyof mbugal sawara mooy koo xam ne daa taxaw ca yaari suufi ndëggoom ya, ñu tekke yaari xali sawara ak yuuram di bax. Nee na koo koy gën a woyof mbugal. Kon bokk yi fa kayfa bi asadil azab, kon ki gën a tar mbugal la naka la? Moo tax sëñ Tuubaa nun ñi aju ci moom war nañ koo sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw ki gën a woyof mbugal sawara mooy koo xam ne daa taxaw ñaari suufi ndëggoom ca la xari sawara ya nekk ak yuuram di bax, te koo koy ki gën a woyof mbugal gën koo doyadal sawara. Kon ka gën a tar mbugal yal na nu yàlla musal ca loolee. Ab yar nag ak i teggiin dana tax nit ki dana sori sawara woowee loolee, te bii rek jaral na nit ki yaru, mooy bi nga xamante ne ji mooy taxa sori nit ki sawara. Kon ñu ñëw ci ñaareelu tomb bi mooy yare. Yare nag ki nga koy def ñaana day doon koo jaboote, benn nga jaboote ko ci deret, Wala nga jaboote ko ci pas-pas, muy koo xamante ne ji ay kilifaam dañ ko indi jox la ko, ab yaram war la, am njàngam war la, wala bu lam njàngam warut itam ñu jox la ko ngir nga yar ko. Kookoo tam yaa ko war a yar. Moo tax ku tedd ki mag ñi nee ñu daawul laaj nit mukk ku la jur, ku la yar rek la daa laaj, ndax xam na ne nit ku nekk ki la yar na mu mel rek noonu ngay mel. Moo tax am na mag mu baax mu ni wax sëñ Abdou Mbay Kéré, di doom ci sëñ Maxtaar Mbay Kéré, daana wax ci biire waxam ne samay doom kenn duma leen yaral, maa leen di yaral sama bopp, ndax sëñ Abdullahi Mbakke boroom dër bi moo ma yaral boppam te sëñ Tuubaa ko yaral boppam, te kon ku ma yar nga am yarub sëñ Tuubaa, ndax ki ma yar sëñ Tuubaa ko yar, te nam ma yaral rek laa fas yéene di yare sama njaboot, kon sama njaboot kenn duma leen yaral, maa leen di yaral sama bopp ngir ñu am yarub sëñ Tuubaa. Kon nit ki ki koy yar day def jeexit ci moom. Kullu inaa in billazi fihi yandax. Arab bi neenu bépp biteel bu nekk la nekk ci biir lay toq, kubéer gu ci nekk itam la ci biir butéel ba rek loolu lay xeeñ. Kon kii yaree moom dafa war a am nu mu njëkk a mel, ndax melokaan woowu ki muy yar loolu rek lay copier. Day mel ni seetu boo xam ne moom nga teg, xool fii xool fii rek, li ngay gis fii moom ngay gis fii. Kii yare nag kon moom war naa góorgóorlu bu baax a baax, ndax ki muy yar moom rek lay copier. Ndax kenn ku ne xam na ne ndaw dina toll ci étape boo xam ne daanaka sax wax dootu ko yar, waaye lu koy yar mooy jëf, muy ngay jëf muy gis. Lépp loo xamante ne ji yaa ngi koy jëf ndaw li di ko gis. Léeg-léeg yarkat yi xam nañ ne yar ay étape la, ay étape la, doonut benn façon boo xam ne ci ngay jàpp di ci yar donga yi rek. Ndax dañuy wax ne ak jur boo leen dee yor, buñ dee 100 gàtt, wenn yat képp moo leen di sàmm. Waaye ay nit boo leen dee yar, buñ dee 100 nit, 100 yat nga yor, ndax kenn ku ci nekk ak yat wa nga koy sàmm, ndax kenn ku nekk ak jikkoom. Looloo tax sax ba gis nga ñi nga xamante ne ji ay cheikhul murabbi lañ, dañuy am kumpa goo xam ne day deñ ci seen diggante ak kenuy yar, ba buñ la xoolee dinañ xam jan tawata la jàpp, waaye xam ban médicament moo lay saafara, ndax du benn médicament bi ngay joxandoo malade yëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ci xuqa kullun xabirun bi adwa il xulubi maa yak fil murida maridan za xawayati, nga xam ne dañuy deñ kumpa ci tawati xol yi, nga xam ne murid bu ñëw ne salaamaaleykum dinañ xam lan mooy sa jàngoro, waaye xam ban médicament moo lay saafara. Waaye même ki nga xamante ne ji itam ci zahir lay yare itam, moom itam noonu la war a def am njàngat ba ki muy yar mu def ci moom jeexit. Ndax bari nit ñoo xamante ne ji ki leen yar yar bu ñàkk yar bu baax moo waral tey jii lu ñu dugg ci tooxi doona moo leen fa dugal. Ki leen yar moo leen yaru. Am na ci ñoo xam ne ñi ngeek ak njaboot seen biir kër, dañ leen di boyal rek. Am na ci kër yoo xam ne boo fa demee da ngay waaru, ndax kenn ku ci nekk boo ko xoolee na muy jëfalante rek day mel ni kilifa gi moom da leen a boyal, yoonam nekkul ci yar kenn, yoonam nekkul ci jubbante kenn. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom yàq nañ seen ak njaboot ci seen biir éducation, ci seen biiru kër, ba pare ki ci mbedd mi dootu ci mën a am accès. Ndax lan? Da ngay gis koo xamante ne jii tey jii nit ki bu fekkente ne jii day tux, mu ñëw jël doomam ne ko dama jëndale ma cigarette ci boutique ba. Yow tàmbali nga di jàngal sa doom tux, parce que moom boo yoree cigarette bi wëlbatu ko wet gu ne ñëw jàkkaarloo yow nga taal xëcc muqi mu di la gis, xam na ne cigarette ba fan koy jaayee moom ba penn ba pare benn yónni nga ko fa. Ñaar bi mu ñëwee itam kos nga taal ci kanamam, xam na ne dañ koy kos, jàkkaarloo naag yow xëcc nga muqi, xam na ne dañuy muq nga sànni, xam na ne dañuy sànni. Bu ëllëgee moo yor 10 dërëm ak 20 dërëm dem ci boutique ba nga ko yónnee, ñëw jàdd ci ruqub kër gi taal cigarette ba na nga ko taaleen xëcc muqi sànni, jeex na. Bu ëllëgee bu koy def kenn ci mbedd mi dootu ko mën a tere, ndax yow mii baayam yaa ko jàngal. Léeg-léegi nga dem ci kër yi gis kilifa goo xamante ne ji moom mooy père de famille, waaye da ngay gis mu génn di sangu ji tënjaayoo ab sarbet bu gàtt, tam nekk responsable. Amaana sax nga gis koo xamante ne ji mën naa nekk borom bi jaaw, wala mu sol ab kiloot bu gàtt, doom yi di ko gis. Te mooy lislaam lim nu jàngaloon mooy awrawu góor mi ngi tàmbalee ci bëti óomam ba ci jumbaxam.
Léegi moom itam mu tàmbalee gis la ci comportement boobu nga di ko def, sol kiloot di doxantu, génn dem fu la neex. Kon yow jàngal nga sa doom ci biir kër gi ne ko kiloot du dara, mën nga koo sol saaye bu la neexee. Léegi doom ji nga xamante ne ji façon yarin bi nga ko yar ci biir kër gi, mu tàmbale gis ko ci yow mi ci yow mi bàyyam ci biir kër gi, keneen ku mu romb ci mbedd mi boo nee ko sa cigarette bi wala nga ne ko sa kiloot bi, lam lay jëkk a wax mooy nii la ko samay waajur gisee te lijjantiwuñ ko. Mooy lay xew ci mbedd mi, koo wax mooy la nii laa rombe samay waajur ci kër gi te lijjantiwuñ ko, kon waroo koo lijjanti parce que ci kër gi lañ leen ko jàngale. Kon ñu gis ne yàqu-yàqu yooyu am ci jamono tàmbalee bari mata sédd. Sénégal nag bokk na ci li tax léeg-léeg mel ni mbir saafarawu fi du yomb, mooy bu dara xewee dañ koy soow semaine, dañ koy soow rek. Bu coow li baree semaine wala 3 fan, gën jaa bari 5 fan, mun paree ne ko tegg mel ni dara mës sa xew, duñ ci jële benn njàngat, duñ ci amaat beneen defaru boo xam ne mën nañ koo defaru bu ëllëgee lu mel ni duutu dal kenn ci population bi. Loolu day am ndax bëkki dem boo njaay gis nañ fii ci Ndakaaru ay ñoo xam ne ay imaam lañ tudde seen bopp. Bi nga xamante ne ji am na fa ay politiciens yu fa ñëw di leen seet si, luñ ko wax tisbaar jot na julli wunu, takkusaan jot julli wunu, timis jot julli wunu, ngir di leen teeru. Nga xam ne kooku bu lislaam doon loon mën a xotti wormaam, mun a xotti na ko, waaye nag tuuti tuuti nañ ci xotti wormaay lislaam, waaye seen bopp lañ xotti wormaam. Waaye lañ jàngale mooy lan? Yar ba dafa des ca waxtoo ndaw, ndax yar ba bu desan ca waxtoo ndaw, bu adopté ci julli, ki tàmm julli dëgg bu waxtoo julli jotee bu julli wa du tranquille. Kon loolu da ngay gis ne bi ci gaa yi soow bi ma ci wax sama xalaat, dama ne leen damaa gis ne lépp ca ndaw ga la. Li Sëñ Tuubaa di wax naan njàngaleem ndaw ak jàngaleem mag mi ngi mel ni bind ci ndox ak bind ci doj wu tooy. Waaye dama ne leen li ma gis mooy ca ndaw ga la, ndax bu fekkee ba nuy ndaw teel nañ leen a yar, formé leen ci julli ba seeni cër làggi ci julli, bu waxtu julli jotee buñ julli wut duñ tranquille, donte ne la nekk ak jaamu Yàlla la sax, geneen xeetu jaamu Yàlla gu bokkut ak julli, bu julli jotee dañuy bàyyi loola dem julli ci. Waaye nit ki nag bu fekkente ne ji da nga koo boyal ba màgg, nga solal ko mbubb, fexe ba mu yor abiyaas boo xamante ne ji day nduru lii, te fekk lii ba muy ndaw yaroo ko ci, bu boobaa bu ëllëgee lu yàqu ci diina gi yaa ko yàq, lu yàqu ci peuple bi yaa ko yàq, parce que da nga jël jëmm joo xamante ne ji kaw ga mooy nuru koo xam ne mën na liñ bëgg, waaye ci biir la yonent bi doon wax xadrawut di man gàncaxuk sën, muy koo xam ne kaw ga daa taaru lool, waaye biir gi boo ko joxee wal xiyaasu billah. Kon nakete bari na yoo xam ne am na ci suñ jamono ji ñu teg ko ak ñàkk a xam, teg ko ak ñàkk worma, teg ko ak bëgg dërëm, teg ko bëgg personnalité wala bëggoonu ne, te boo xoolee ca suuf ba ca suuf la am mooy dañ leen a yarut, dañ leen a yarut. Moo tax nit ki dañ koy waajal, préparer ko, jëkkante ko ak adduna, jëkkante ko ak saytaane, yar ko, defar ko ba nga xamante ne ji xanaa Yàlla dikk akub dogalam wala Yàlla dikk ak coobareem ak nammeelam, waaye lu dul loolu yii muy dajal ci mbedd mi mënatuñ koo fëkk. Ndax tey jii ñi nga xam ne dañoo nekkan ci daaray sëñ Fallu, ñii daaray Cheikh Moustapha, daaray sëñ Abdoulaat, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, sëñ Souhaïbou, ñëpp sax ca daara joojee, ñooñee yaral leen ci loxo boppam, wala ñooñe boole leen ak koo xam ne ñoo leen yar, ñu yar leen ci loxo boppam, ban jógee ca daara ja ca ndigalal ñooñee, ñooñee xel xalaatul dajeeg ñoom ci kaw suuf di leen soppi. Ñoom kay ñooy soppeeti, waaye ñoo melokaanu dóom lañ yor, ñooy dajeeg nit soppi lépp couleur, waaye nit mënatu leen a soppi. Kon nit ki nekkate bu tollee fenn fi dañoo war a jëkkante ak moom, gaaw def ci moom ab yar boo xamante ne ji dana def ci moom jeexit. Yar boobee itam topp ak njabootam, kookee itam yar boobee topp ak njabootam. Ndax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa fexe ba place yooyu yëpp da ko occupé. Fi mu ne sëñ Tuubaa boo xoolee bi mu ñëwee dafa fexe yu baax yëpp da koo ŋoor. Xam nga xabatu rabbi wa rasula wal kitab, ŋoor naa sama borom, ŋoor naa yonente bi, ŋoor naa téere bi. Bi mu ŋooree mboolem lu baax yëpp, moom sëñ Tuubaa dafa installé tasaare murid yi. Maam Cerno nekk daaru di yar di jàngale, sëñ Maxtaar Mbay Keere nekk Keere di yar di jàngale, sëñ Babacar Njaay Cargaan nekk Mayel wala Mexe Lambaay di yar di jàngale, sëñ Balla Coro nekk Mbar di yar di jàngale, sëñ Gaawaan nekk Daaru Salaam. Mu tasaare mag ñi nag, Sëñ Daaru Asan nekk kër Sëriñ, sëñ Mandumbe Xabaan nekk kër Magay Ndaw. Mu tasaare mag ñi nag, kenn ku ci nekk nag yar sa njaboot, former leen, jàngal leen ba ñooñee tey jii foo mën di dem ci réew mi rek da ngay gis ne jeexit jooju ñu fi bàyyi, li nekk ci réew mi ci jàmm, li nekk ci réew mi ci dal, li nekk ci réew mi ci Sénégal deful na yeneen réew yi di def, loolu la Sëñ Tuubaa jëmbat mu jebbi, mu tasaare ko, ñooñee tam tasaare ko. Kon ab yar mat naa góorgóorloo bu baax a baax a baax, yar njaboot gi, ndax fii jamono toll ku yaruwut ku ne yaa ngi ci danger, waaye ku yarut sa njaboot ku nekk itam ne la leer ne jëm nañ ci danger boo xam ne ñoom mën nañ caa bañ a mucc, waaye yow itam mën nga caa bañ a mucc, ndax kiy tooñ du am jàmm, waaye kiy fayu du noppalu. Kon yare lu am solo la, lu bari ay jeexit la ci ki nga war a yar. Wax nañ ko léegi, yare nag ci ki nga war a yar lu caagiinu da ngay dem toog ca mbedd ma teg sa bank, ku jaar sol ak col nga ne ko kaay, mu ñëw nga ne ko nangam ak nangam. Déedéet, yaru moom ki nga war a yar rek, muy niñ ko waxee léegi, ki nga war a yar ci dara wala ki nga war a yar ci pas-pas. Waaye ñaar yooyu tam koo ci yar ba pare dina la noppal tey jii, noppal la bu ëllëgee. Ndax yëngu-yëngooy jamono ji kat am na ci ñoo xam ne tey buñ toogoon ba diggu guddi ñu ne nangam a ngay yëngu, dañuy buñ doon nelaw dañuy mën a xëcc seen mbalaan sanguwaat, ndax da leen di leer ne seen ak njaboot bokku ci. Ndax lan? Yar nañ leen yar boo xam ne seen ak nekk ak seen ak wuute am na loo xam ne duñ ci tàbbi mukk, xel xalaatu ko. Loolu da nga koy xool ci mbooleem njabootug Sëñ Tuubaa gi, mbooleem njabootug Sëñ Tuubaa gi tey ji xoolal ci ñi nga xamante ne ji Sëñ Tuubaa jur seeni baay, te ñi ci ëpp ñu ci bari jaar ci loxob Sëñ Suhaybu bu Mbàkke. Boo xoolee benn yar bi rek ngay gis ci ñoom, koo xool daanaka seetoo morom ma la, mën nga caa jàngate morom ma. Koo xool mën nga caa jàngate morom ma. Nga xam ne tey bu diw am bu mbir day mën a am ñu ne nangam tudd ci diw, nga mën a yëkkati sa loxo waat ne du diw te fekkewu ko, te bu demee ba ci digg ba yow la Yàlla àndal, yaay am dëgg ndax du diw. Ndax lan? Yar ba nga xamante ne ji moo am nekk ci moom ak ka ko yar, loola rek ngay jël teg ci taabal ja, te loola du la mas a tromper. Kon loolu mat naa delloosi bu baax a baax a baax, mën naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax fii jamono toll lenn lu nekk ngi këfaati. Boo génnee fii ngóor jigéen yaa ngi yor seeni financement di xëcc ñin ñi suuf, di leen campagne, di leen finance. Ki am ab yar ten waajal ko, ndax nit ki nag nañ bàyyi xel ne bon la waajalee ci yar, yar bi bu ko matee duutoo soxla yi fi jàmbur, da ngay doylu. Yar bi bu ko matee duutoo xool ayib bi jàmbur, sa ayib bi bopp da lay doy. Yar bi bu ko matee duutoo am jot goo xam ne da ngay nekk ci nit, watul amuk jot, ndax ku amuk jot kenn la dul jot te ñëpp a koy jot. Loolu la woykat ba waxoon. Bu boobaa duutoo tal amuk jot di nekk ci kenn, yow sa bopp da lay doy sëkk ay wax. Yar bi bu ko matee li sëñ bi jàngaleen ngay def, ki la mat bàyyi da nga koy xoole bàyyi, jàppe ko comme sa baay. Ki la mat rakk nga jàppe ko sa rakk, ki nga maaseel nga jàppe ko sam nawle. Ndax benn woykat ne woon na: famal mar'u illa wahidun min salasatin sarifun wa masrufun wa mislun muxaatilun wa mislun mumaasilu. Sëñ daan di wax ne nit ki ñett képp la, doomu aadama ñett dong la: ki nga féete kaw, ki la féete kaw, ki nga maaseel. Nee na nit ki moom ñetti étape yi benn képp la ci mën a ne. Daa di wax ne fa amal lazi taxti fa ahlimu fa arifu qadruhu fa atba'u fihi alxaq wal xaqu lazimu. Ki nga xam ne moo ma féete kaw damay xam xaqam, jox ko war maam, jox ko cëram, xam ne Yàlla la soob mu yëkkate ko teg ko sama kaw, jox ko xaq ji, ma sàmm xaq ji dox sama digganteeg moom, warmaal ko ko ngir coobare Yàlla la, du moom du man Yàlla. Daa di wax nag ne fa amma allazi misli fa in zalla aw jafa tafaddaltu inna al fadla bil ilmi aqilu. Daa ne ki nga xam ne maa ngi moom ñoo tolloo catégorie, su ma ànd ak moom bu fakkasaloo mbaa mu tarxis mbaa mu juum, daa koy jéggal, sutural ko, dawal ngëneel sama diggante ak moom rek. Daa di wax nag ne fa amal la si taxti, ki nga xamante ne ji nag moom moo nekk sama suuf, fa in qaala sumtu an ijabatihi irdi wa an la malami. Nee na ki nga xam ne nag maa ko fare kaw, booy wax dama naa patt, duma ko tontu, duma ko féete kaw. Ndax lan?
Tontu ko kat damay suufeel te damay gàcceel, te bu wax amee ku ñëw man la yedd, yeddaanga googu laay ragal. Ginnaaw fare naa ko kaw, kooku duutuma am ko nu may wax ak moom. Bu waxee, bu ma xoolee ba xam ne fare naa ko kaw rek, amatuma lu may wax ak moom, lu mu wax baax na. Kon ki am yar toujours, kenn yar day sóoraale ñett ñi. Ñett ñi day xam ne fu mu dem rek day xam kan la ci ñett ñi. Mbooloo moom fay fekk day xam ne kii moo ko féete kaw, mu xam ne nii lay dund ak moom, xam ne kii la maaseel, mu xam ne nii lay dund ak moom, xam ne kii moom moo ko féete kaw, mu xam ne nii lay dund ak moom. Toujours ki nga xamante ne yi yar nan ko, moom itam fu mu jëm day yóbbuloo yi nga xamante ne ji mooy jikko yi, te bu ko yóbbuloo sun borom mën na ko sàmm ci mbooleem nax-naxi jamono yi. Kon noo ngi santaat bu baax waa daara ji bu baax, te di leen gërëm, di nuyu sëriñ bi ci buntu bi, sëñ Abdou Samad, te di ko ziyaara te di ko ñaanal tawféex bu baax Mbakke, di nuyu sëriñ Samb bu baax, coordinateur, di jaajëfal bu baax. Xëy na jataay bi dañ ko waajut, sëñ Maam Mor a war na ñëw, xaw a am ngànt rek ñu wutu ko ci, waaye moo waral loolu. Kon nag noo ngi jéglu bu baax ci lépp lu dëng ci kàddu yi rek, incha Allah noo ngi koy jéglu ñëpp te di leen ziyaara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.